Tonton Ahmed, ci loo ne?
Maa ngi fi.
Xanaa ñëwoon di partager ak yow mbégte gi rek.
Ban mbégte?
Mbégte bi ñu am.
Wàccal, bu ma kenn wax loolu. Laaj leen ma xam-xam ma tontu. Maa leen gën a bëgg ñun ñëpp, mais taxul ma fee toog, duma ko may bu important. Allo?
Sama sëriñ.
Waaw.
Ci loone yaa ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Ci loo ne?
Sëñ bu ma toppandoo, dama am lu ma metti.
Massa, lan la bébé, lu la métti?
Xanaa am ku may bëgganteel, papaam ne ko bu ko takk tànka takko sa mbokk ba pare.
Saalum saalum la xanaa?
Kenn xamul lum doon, papaam daal teg na ma stress mi mel ne woggu buy.
Ñaanal ko mu dee.
Ñaan naa ba sonn, mais pa yooyu noonu boo ko ñaanee day après ci yow lay këpp, doo comprendre.
Paa bi ñaan nga mu dee ba sonn, deewul.
Waaw, ba sonn.
Waa kon ñaanal mu bëgg la, mu accepté la.
Feebar na waaye diw.
Léegi bu mu feebaree yóbbuwul xel mi jox ko feebaru xel moo xam ne day nangu nga marié ak doomam.
Wala man billaay dama am lu ma metti nga nekk fii dafa tooj.
No, man tooñu ma la, man maa ngi lay dimbale bébé, billaay bul ma sippi sa problème bi.
Si feebaru ko dafa fekk ne xam nga lan mooy problème bi, ah njëkk nañ koo may mbokkam avant muy ñëw di gisante mbokk bi, femme bi divorcé na. Léegi mu gis ma bëgg ma takk, papaam ne ko faaw nga takkaat sa mbokk ba pare. Dama jaaxle ci paay.
Waa léegi du problème, na dem takk mbokkam takk la. La vie est simple.
Mais moi, je ne partage pas les hommes là. Je partage pas.
Du problème. Su fekkee doo bokk góor, da ngay jur góor. Boo juree sa doom doo ko bokk ak kenn, yaay ndeyam, yow kenn. Mais góor gu ñu jur xarafa, déglu ma fii. Góor gu ñu jur dàmp ko xarafal ko ci àll bi nga ne doo bokk, yow da nga ko moom benaan du ma bokk. Lu tax nga fuuy?
Suñu sëriñ nag kii maa ko moom nag.
Waa ki yow doo ndeyam, doo ba yaa ko xarafal, xarafaloo ko, dàmpoo ko, mun màgg nga ne doo bokk. Da ngay xaral, da ngay dem jur sa doom. Yow soo amee sa doom mun ngaa sañ na doo partagé, waaye doomi jàmbur nga naan du ma ko partagé te mu am ndey am baay xajal la ci biiram.
Sama doom dina Waaw, sama doom bu takkee jabar tamit dama koy partage.
Wàccal. Man xaw ma lu tax jigéen ñi yéen ñeen yenn saay du ngeen xam seen bopp. Mooy mu naan je partage pas mon homme. Yow da nga am fii góor ba naan du ma ko partage. Ki lu ko dal? Allo?
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Wàccal ci suuf. Fii du pour góor. Góor gu fi woote yaa rusloo sa bopp ci biti. Get out. Allo?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Nandi tey.
Waa maa ngi nii, xaritu jigéen ñi, jéeg jéeg jege maar jéeg jànq bi, góor bu woote ma ñuus la ci suuf.
Allo?
Waaw.
Ma ne j'espère que yaa ngi am jàmm bu baax.
Jàmbalante bi bari na madame, nee naa la waaw, waxal te continuer, bu ma sonnal.
Ah, dama laa déggul woon.
Léegi yaa ngi may dégg.
Waaw, man dama amoon question bu ma la bugg a laaj.
Ban question la noonu?
Par exemple, bu fekkee ni que da nga am jëkkër et que ngeen xuloo benn moment, après nga tasoo leen quoi, mais da ngeen meroo rek ba ku nekk dem këram. Est-ce que bu defee 3 weer sëy bi mi ngi continuer ba tey wala?
Bu defee 10 at sa sëy baa ngi continuer. Mer la sëy pour mu am da ngeen waxtaanoon, pour mu ñàkk a continuer da ngeen di waxtaan. Waaye de xuloo neen mer naa 3 weer sëy bi jeex na, demeewul noonu. 3 weer yi nga compter idda du demee noonu, lépp day tegu ci communication. Xaw ma da nga am far bu la neex, xaw ma da nga am góor gooy waxal nga bugg a tañax tañaxee sa sëy bi dem. Du demee noonu, rek leel sa bopp. Yaa ngi ci biir sëy, bul wax ak góor, bul message, bul tontu, bul lijjanti. Sa xol bi def ko ci sa sëy bi. Saa yoo tasee na nga dem seeti beneen góor. Munoo nekk ci sëy di waxaale de ñëw di ma laaj ni foog na 3 weeri idda la pour nga dem doxi sa yoon. Munul nekk.
Man waxaalew ma de.
Man waxuma da nga waxaale, dama ne munul nekk, yaa ngi ci sëy, lii laa wax.
Dama la doon laaj.
Mu naan waxaale wu ma di dëgër fit.
Waaw, man xam naa loolu. Yii baal ma àq, maa ngi daw wallaay.
Doo daw, man bi nga ne dar laa xam fi nga jëm, yaa ngi ci sëy, leer na bébé.
Waaw, leer na nañ kay.
Leer na ne ki ngay waxal da nga ko war a arrêté.
Daw ma daay.
Ah déet, waxuma ak kenn.
Waa ku moo gën dama lay dugal.
Bu ma tuumaal de, waxuma ak kenn.
Waa waxoo kenn, mais bul wax ak kenn, d'accord?
Man sama jëkkër laa bëgg di ko ŋaayil lu am jom.
Soo ko bëggoon di ko ŋaayal, doo fi ñëw di laajte tas. Dofuñ jinne jàpp ñu ay nante lañu.
Déedéet, du pour Damay laajte, question la, question.
Waa léegi jigéen ju dég Bébé, wuyu ma, jigéen ju nopp jëkkëram bëgg sëyam dem du laajte question bi nii xamante neen may seen papa.
Question, c'est une question. Dama doon laajte doomu.
Waa wàcceel. Merci bébé.
Man sama jëkkër laa bëgg.
Dëgg la kay, moom it yow la bëgg, dem leen sëy te may ñu jàmm.
Waa kay, jërëjëf.
Allô tonton, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Man dama amoon benn problème, benn question mu la bëgg a laajte rek. Man suma jëkkër, dama am jëkkër, waaye moom bu demee voyage du may woo, te bu ñëwee bu fi nekkee du nangu wax ak man. Buñ fi nekkee man rek ma may nango wax ak man, te su may wax ak man duma faale. Bu ko neexee la may tontu, bu ko neexee duma tontu. Léegi tey dama demoon di ko yóbbu saagam bi, léegi embouteillage bi muy foofu mu ngi biisi ba buga de. Léegi ma egg, mu ne ma lu ma doon def ci yoon bi, joxut ma sa paas bu may ñëpp si. Ma woo ko, nangu te jël sama appel. Léegi loolu moo nekk sama xol bi, ma ne xaaral ma laajte nga jox ma question.
Kani Jeng, yow ku ñàkk jom nga. Yow Kani Jeng, ku ñàkk jom nga, mën a fen. Sa jëkkër xawma Gambien la, moom Gambien la xanaa. Yaa ay dem mën a fen. Da ngeen foog duma leen xàmmee. Man suma bopp bu rëy bi ordinateur la, ku fi woote xàmmee naa la. Saa yu ngeen ñëwee indil ma histoire bu bees, ma képp leen. Baax na, bañ leen maa moytu. Allo?
Allo.
Oui.
Waaw sëñ bi, maa ngi lay nuyu baax.
Maa ngi lay fay bu baax.
Man dama amoon problème.
Ban problème?
Dama nekk ak sama jëkkër, nekk ñetteel. Après léegi ma sëy si nag ci kër gi. 2 mois yi njëkk yi am naa ak moom un an ba am doom. Léegi un mois, 2 mois yi njëkk yi, maa moom dañ doon waxtaan di kaf di ree. Ci diiran ëmb bi yëpp, wax dëgg Yàlla, mu assisté ma, mu jox ma, toppatoo ma daal lépp. Mais bi ma amee doom ak léegi presque 3 mois, mais dama gis changement wam, comportement wam, te léegi dafa changé daal. Du waxateeg man.
Xoola madame madame Oh, discours ñetteel yi di lam-lamal mel ni xar bu jëm daral duñ ko mën. Yow ñaata at nga am?
23 ans.
23 ans nga bàyyi sa àddina ne ñetteel ngay doon, ñëw di utloo expliquer c'est que c'est-à-dire yow 23 ans amoo benn idée bu may doon troisième femme. Xam nga lan mooy troisième femme? Ku sëy am doom ba pare ngay wut góor gu la lew pour boo amee envie mu ñëw dóor la, wala nga mag, wala ñu donn la. Mais jigéen bu normal soxla pour fonder famille, lu muy doonee ñetteel? Ñetteel option la pour góor, waaye pas option pour jigéen. Yow bi nga nekkee ñetteel, lan moo la dal yow? Tout 23 ans, kon yow bi ngay sëy 21 ans nga am. 21 at nga dem di nekk ñetteel. Xam nga lan mooy ñetteel? Mooy góor gu xool ku ko doy ba bëgg ko, takk ko, xoolaat keneen mu doy ko nattu ñaareel mu takk ko. Yow nag nga ne maay décide bi, man bëgguma dara, jëw ma fen, maa ngi nii takk ma ñetteel. Na ma doon kii da nga koy def fois deux. Ñun amuñ jot. Yaa tooñ sa bopp, yaa dem ñett nekk ñetteel ci xale bu ndaw, àdduna yëpp nekk sa kanam, nga waroon a jàngi liggéeyi, wut sa góor gu baax, ngeen fondé famille, ngay dem di nekk ñetteel. Taalibe yi xujj xujjaaral fii nga xam ne sang naa leen, ñaan naa, cuuraay naa, nangu ñoo sëy, ñu lamba lamba lamb ba lambaaleel ma man seen baay, ñoo war a nekk ñetteel, mais pas yow. Minaasu bu ñëwoon na ma ñetteel laa, ma nangu.
Chocolat noir, Aïssa Abdou Baram, Binet Diop, Khady Yadd, ñii ñëpp bu ñu dajaloo na ma ñetteel la, damay nangu parce que dama puus ba sonn tàkkuñ. Mais yow xale bu ndaw ngay daw di dem nekk ñetteel, bëgg góor. Lan moo la dugal ci ñetteel yow?
Bëgg rek.
Bëgg rek. Bi nga duggee ci sëy bi xam nga ne mbëggeel doyut de. Yàgg naa leen a wax mbëggeel doyut pour sëy. Léegi loo ci gis yow?
Dara.
Yow ngay mel ni yaay baayam. Léegi yow loo nar ci sëy bi, yow danga ci nar a toog ba kañ? Bu ma jooy de. Mu naan ba man su ma yëppee métti doo fi jooyee. Xanaa sa jëkkër dafa am xaalis?
Déedéet.
Waaye ku amul xaalis nooy nekkee ñetteelam? Waa kii duma ko rey. Ba pare xoolal bi barki sëñ Babacar Si rus naa wasifa boobu nekk sa boor di wasifa. Léegi xam nga lu ma lay digal? Nga dem yow xale bu ndaw nga ne mbëggeeloo yaa yow xamoo lan mooy mbëggeel. Xamoo ku ñu war a bëgg ak nu ñu war a bëggee. Nga ragal nga ñeme Yàlla ba bëgg a dee ne da nga bëgg sa jëkkër comme nag yaa ko bëgg. Yaa tànnoon sëyi ñetteel, demal nga toog fa nga sëy, am nga fa doom, nga négocier, nga maslaa. Demal nga sëy de, sëy bii dinga ko sëy de, yow doo ci génn de. Waa ji ñaata at la am moom sa jëkkër?
32 ans.
32 ans, ñetti doom, ñetti jabar, yow yaa mën a fen. Yokkal ma ati yow, respectel suma intelligence. Lan mooy 32 ans? Wàccal na, wàccal, da ngay fen. Sénégal gii nekkuloo Saalum, 32 ans, ñetti jabar, fu mu ne? Wàññi sa ati jëkkër yi noonu yow kii yaayu baayam. Maa ngi la gis nga naan Touba, waa Touba rek ñu dem. Ki nga wax waa Touba bul ko ko waxati. Soo ko ko waxatee dinaa la weer. Yow yaa ko gën a garaawle kaa te maa ngi ci toog suturaal la. Ki ngay wax waa Touba rek ñu dem di ko ruube, yow yaa ko gën a métti la kaa te maa ngi ci toog di la suturaal. Bàyyil nit ki ngay wax waa Touba ñu dem. Daf doon sëy mu tas, yow it danga doon sëy tas. Nga xamal ko ma xamal la. Boo ko bindatee ci commentaire yi naan waa Touba rek ñu dem, yow di nga dégg ay bal yow. Ngëcc baax na ba ma déggati ko, ba ma déggati waa Touba ñu dem rek. Yow xam nga bu baax li nga wax, man it xam naa bu baax li nga wax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa, noo def?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm? Naka tàngaay bi?
Ah, gentle nga ne seen famille am na 32 ans, trois femmes. Jërëjëf, yow sa kenn kooku góor la. Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Man dama am lu ma jaaxal.
Lan moo la jaaxal?
Sama borom kër. Dafa aye ci man. Mu guddee, mu comme ni muy guddee rek, ma ne ko tey mbaa doo guddee? Mu ne ma non non, duma guddee. Ma ne ko waa na nga teel a wàcc. Mu ne ma waa. 21 heures, 22 heures moins, ma woo ko. Ma ne ko gisaguma la de. Lan moo tax nga guddee? Ñëw maa ngi ñëw, ñëwoon naa la maa ngi ñëw, sama voiture bi lay xooli di xaw ma patati patati. Ma ne ko ok. Naka la ñëw rek dugg néeg ne ma nañ ànd, mécano bi laay déposé. Ma ne ko waa nañ dem. Ñu génn dawal, mu dawal oto bi déposé mécano bi, ñu retourné jaar fast food ba ñibbisi. Waaw, fa ñibbisi ba tëdd ci lal bi nii rek, ma gis gémmiñ gi takk ripp ak rouge à lèvres. Takk.
Rip comme ku ñu jox yàpp bu ñor ñoru rek ne ko lekkal, taq rip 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 rip. Ma ne waa man kii moom est-ce que gis na boppam? Moom muñ ko muñ, mënatuma ko muñ, ma dem dagg mouchoir ñëw fompal ko gémmiñ bi, ne ko lii lan la? Mu ne ma lii lan la? Ma ne ko yow laay laaj lii lan la. Mais lii fu ma taqee, lii fan la ma taqee? Ma ne ko yow laa koy laaj. Est-ce que du ci baaru oto bi? Ma ne ko baaru oto kon moo la def nii. Mais lii fan la ma war a taqee? Ma arrêté discussion bi, toog àggali sama attaay, sansal sama kanam ba mu sens nag, may ko patt bi. Mu jóg di ko fompal boppam, mais lii c'est grave ah, mais lii c'est bizarre, mais lii fan la ma war a taqee? Mais yow lii jaaxalu la? Ma ne ko jaaxalu ma, yow la jaaxal. Mais kii nga defee nan laa ko war a def?
Nga wàcc suñ life ak sa histoire bu ñàkk xorom ci biti. Ma tëkkru sa baari oto bi nga ña nga ña. We don't fucking have that damn motherfucking time. Get out. Ci biti. Di fenal ay nandite, respecté woo suñu intelligence. Ma kii ma nangam nangam ci biti. Get out.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Papa, ziar naa la, yaa ngi ci jàmm?
Delloo ziar.
Papa, man de dama soxla woon benn conseil.
Bismillah.
Dama toll ci sëy.
Da nga toll ci sëy?
Ma nekk ak benn waa, dama bëgg jëkkër.
Waaw, Aïssa Thiam, namm naa la Thiam Babel Demba Thiam.
Ma nekk ak benn xale bu góor.
Maanaam yow da nga toll ci sëy ba pare bëgg jëkkër.
Waaw. Dama bëgg jëkkër.
May ma ma laaj la ñaari question balaa ngay dem. Bi ci njëkk, ñaata at nga am?
Am naa 32 ans.
Ñaareel ba, fii nga may woowee, dëkk bi nga may woowee nii te nga xam ko ma xam ko, sa ay kayit légal na wala légalul?
Waaw. Non, légalul.
Ki nga war a sëyal légal na wala légalul?
Non, légalul.
Kuy jooy nu muy naxee kuy jooy?
Ah, lii moo ma jaaxal, moo tax ma ñëw ci yow di laaj conseil, papa.
Bu ci sax continuer. Gis nga bi ngay jugee fi nga jugee di dem ci dëkk bi nga nekk, góor yëkkati wut la woon. Da nga doon wutiloo am pour changer condition vie wu sa bopp ak say waajur.
Dëgg la.
Boo demee ba foofu na loolu doon sa objectif, waaye pas jëkkër.
Right.
Soo demee bay am jëkkër, na doon jëkkër ju la tene. Kaay ma laaj la ñetti question. Yow légaloo, moom légalul. Boo tëddoo nag moom ngeen sëy ba pare, nga ëmb ba diis, ayis na ko coppet ñëw yóbbu sa doom jooju, loo koy wax ana baayam?
Ah, loolu dina doy waar de.
Muy benn. Waaw, da ngeen di sëy, kañ ngeen di légal ba mën a am seen këru bopp, dëkk fa ci jàmm?
Loolu tamit bizarre.
Xam ngeen ne ci seen biir néegi sëy bi, sëy bi du priorité ci yéen, waaye nu ngeen légale ci dëkk bi mooy seen priorité. Waaye yii nii yëpp nag, circonstance yëpp nga ne da ngay am jëkkër, ci ban baas ngay teg am jëkkër?
Waa papa man Waa papa, léegi dangay dem ba nekk 32 ans amoo jëkkër, léegi di xaar ñibbi Sénégal, kañ ngay am jëkkër, kañ ngay am doom?
Benn ñibbi Sénégal pour lan?
Waa mais fii tamit amul góor, papa.
Ok, baal neen la saaga bi. Ñun góor ñi nekk Amérique yi, parce que ñun ay góor leen te ñu ngi jugal bu baax a baax. Amul góor moom mooy ñun ñëpp duñ góor, mais may neen la loolu. Dama ne.
Non, waxuma la yow, sam papa nga, waxuma la.
Ok.
Te yow am nga suñu tata ba pare.
Non, fu mu nekk Non, fu mu nekk del wax ñaar ñaar laa am.
Waxuñu la. Waa, ñaar.
Waaw, ñaar laa am.
Waa, mais ñun bu may best bi lañ valide. Waa léegi nan lañu def? Dañuy toog fii ci dëkk bi.
Xale bu sew nga. Déglu ma fii ma wax la dara. Société boo nekk lañu laaj rek defal loolu. Nekkoo Sénégal. Application yi doo ci wut sa tubaab wala américain wala east african mu takk la. Maa ngi nii, boo ma ne papa gis naa ko ma bëgg, ma takk sëy bi ci farata Yàlla, sunna si Muhammad, jàng naa, xam naa.
Waa papa, est-ce que kon duma la bàyyi nga utal ma, parce que fii gis ko fi góor dëgg, lii mooy problème bi.
Yow ban état Ban état nga nekk?
Yow dangay gis góor. Man maay Ohio.
Ohio. Fu mu nekk nii Yaa nekk nii ci profil bi?
Waa.
Ayow doom, yow lu la tere sëy ci at bi nga toll nii ak ni nga mel ni, lan la?
Waa, nee naa la gisuñu góor. Góor lañ xola, dangay nekk góor papa pola mu bëgg li nga am lépp. Xam nga booy létt dañ lay teg bët, yaakaar na yor nga àdduna ak li ci biir.
Waaw.
Léegi duñ nangu génnee li ñu yor.
Waaw.
Dañ naan yow nga leen di financé.
Mbës. Mbës de laay woo may la ko, mooy suma taalibe bi ma gën a jege. Xam nga man Yàlla daf ma nattu, damaa am jabar ba pare suma doom yi dañoo fiir. Man waxaguma sax ñu naan ma papa yemal, te Yàlla xam na ne man damaa xool rek sourire ah.
Sonn nañ de papa, dëkk bi dafa metti, dangay daw boo dikkee sàngoo sa doole tëdd. Ah, doo fekk kenn ci kër gi, stress di la bëgg a rey.
Yow mii ma gis sàngoo doole xarit amuñ nëbboo.
Non papa, duma la nëbb, yow sama papa nga. Je te jure, dama sàngoo sama doole. Ba léegi xawma luy góor, looloo tax ma bëgg jëkkër.
Xarit. Xarit, non sàngoo doole.
Je te bille barki Cheikh Ibrahima Niass, dama sàngoo sama doole.
Radiyallahu anhu, gëm naa la, mais xarit kii bi ki kon de nàmpal nga mbër.
Non, nampaluma benn mbër, nii la ma Yàlla bindee, sama bàjjen moo ma daam.
Ah, astafurlah, kon taalibe bàyyi nga.
Waa, taalibe Baay la.
Ndeysaan, yow ñoo bokk sëriñ, ñoo bokk sëriñ.
Billaay waa papa jë dimbali ma si nag, sonn naa de.
Ah bilaay sonn nga, xam naa ne sonn, xam naa ne sonn nga. Léegi bu ma lay may jëkkër, dama lay seetal ku nekk Amérique fii, mais ku légal aussi, wala koo xam ne day dem di ñëw. Yow foo nekk ci Ohio, Cincinnati wala Columbus?
Cincinnati.
Ah, Cincinnati am naa fa kenn, Moustapha Mbuub. Moustapha Mbuub am na jabar Gàmbi, mais mën naa la ko may.
Xawma ko. Bëgguma ñaareel de, aaw laa bëgg.
Ah, yow da nga bëgg a aawa borom kër gi wala buuru kër gi?
Lépp, ñaar yëpp.
Ah, fu mu nekk nii nag, xoolal li naa minute ba ma yéen suma taalibe yi, képp ku nekk biir Amérique te légal, am naa fi loo xam ne no doom ju doom la, amuñ na boo am naa ko fi fii, ñëw leen, dafa bëgg jëkkër. Moom wax na boppam, nee na mu ngi liggéey, mu ngi ci jàmm, macha Allah, amu fi benn problème. Ah, léegi nag li mu bëgg mooy jëkkër. 32 ans la am, mooy 32 years of age. Waaye xale bii ma jàkkaarloo nii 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 ci téléphone bi nii, man bu ma ne baax na, baax na, incha Allah. Ñetteel téléchargement.
Léegi ma dëgg la.
Non, man takkaguma ñetteel code bu ma sosal. Waa bébé, kon yow xam naa ne team My Best nga bokk, foog ma boole la ak My Best aussi.
Wallaay ci laa bokk, dama ko bëgg. Xoolal, damay bëgg a yéeg laay bam, waaye damay woote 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 ba sonn. Chaque jour dem xoolal, su ma yeewoo 8 heures laay taal sama téléphone, dugg TikTok di ko xaar, ay 8h30 laa koy gis.
Ba pare, est-ce que xam nga ne boo koy seetaan doo ko réccu?
Di ko déglu. Duma ko rëccu. Man may des depuis Sénégal, maa ngi koy seetaan, dama ko yàgg seetaan.
Boo koy seetaan doo ko réccu, da ngay xam àddina loo musta xalaat fa nga ko maanaam My Best télé-réalité la.
Jamais. Wallaahi.
Waaw, télé-réalité la.
Conseil yi muy joxe rek te moo tax man ma koy seetaan.
Ba pare dafa dëggu.
Nit la bu nit la bu sincère, macha Allah, dafa sincère.
Moom lu mu la wax moo nekk ci moom. Dafa dëggu, yes.
Man looloo tax ma bëggu ko. Waaw.
Yow kon dinaa la wutal jëkkër incha Allah. Ku ma la wutal rek doy na la.
Ah papa, bul tas sama yaakaar, maa ngi lay xaar de.
Ku ma la wutal rek doy na la.
Yow koo ma wutal doy na ma. Man na pare rek nekk kilifa, nekk koo xamante ni il est responsable.
Léegi man bu ma waxoon ne dama la bëgg a takk ñetteel nag?
Ah papa, yow sama papa nga.
Mun nañ ko def papa yaay doom noonu rek, def ko yëfi mag.
Miel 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 dama ko bëgg te maay besi dafa bëgg miel.
Non, My Best.
Bëgguma def maay besi lu ko metti.
Non non non, yooyu du xuy ma bébé. My Best njëkke la, ba pare njëkke bu màndu la, du dugg ci loo ko dugalul, tubaab la. Wuy ma.
Waaye daa bëgg miel de te yow maay besi fi mu la teg, maay besi fi mu la teg daa sori papa.
Non, du Non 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 xoola xoola xoola, ay affaire de miel ak yooyu sa yooyu yu xewi la.
Bàyyil yëfi Miel. Gis nga jigéen da ngay dëggal sa bopp. Miel dama ko xool ba mu sàppali ko, ma takk ko. Yow ma xool la nii barde jël ma ni ma Miel jëlee. Ñu jëlante. Yaa ngi fii, maa ngi fii, tout près. Nga doon madame Nandite. Nekk ci jàmm, sa ulala nekk sa alala.
Loolu tamit rëy na de.
Ah.
Loolu tamit rëy na de, waaye papa, ñetteel léegi nga fi wàccee kenn ne ko xale bu ndaw di ñetteel. Ah, nga bëgg maa def ñetteel.
Loolu waxi lu paase la rek, yow bu ma topp ci loolu.
Ah waaw papa, est-ce que doo ma xoolal rek?
Ah doom, dama gisut ku ma tene di réew mi maa fi gën ci góor.
Ah, loolu moom leer na moom.
Ah yow tamit nag waa da nga war a dem Màkka, Kaaba gi ñëw jëlal.
Góoroo góor yaa mën. Waaye est-ce que doo ma utal ku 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 la xaw a jege rek?
Jëlal, boo ko jëlee doo ko rëccu. Message ma ci roon ñu waxtaan développé ko.
Dinaa la message roon, waaye dinga ma utal de.
Léegi bu dee man suma bopp ñëw naa léegi, lu bëgg mu utal la.
Papa, yow bi nga fi jëlee léegi yàggul tamit nag. Te man dama soxla koo xamante ni léegi léegi la.
Man dama ragal loolu. Yow man ci diggante 20 jours laa takk ñaari jabar, nga naan ma la. Man ma am jabar Amérique, am jabar Canada.
Ah waa léegi may amee jabar Amérique, bëgg maa takk, man ma nekk Amérique. Kon man duma légal.
Ragaluma loolu, ragaluma loolu.
Ah, man takk suuf laay doon di, papa.
Ban takk suuf? Yow ñu ko da nga bëgg ñu live takk gi.
Ah mais duma légal ci américain yi, parce que yow mënoo ma déclarer que ni sa jabar laa, parce que bu fekkee déclarer nga kële, man duma bokk.
Mais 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 yow léegi dama lay laaj, da nga bëgg a légal ci suma xol bi wala légal ci justice bi? Fan nga bëgg a légale?
Waa mais su ma légalee sa xol bi te légaluma justice tey buñ ma.
Waa léegi su ma la légaliser suma xol bi kay bébé doo jël.
Waa loolu moom leer na, légaliser xol moom moo gën a leer bu justice.
Fa laa lay légaliser.
Waaye papa nag, ah papa nag tamit, papa daal utal ma rek, wóolu naa la.
Ah mbës, am na suma benn doom bu dëkk Cincinnati, dafa bëgg jëkkër, 32 ans la am, xale bu rafet la.
Naa la message.
Waaw, ma la ci doon xalaat. Moom condition am du dara. Mbës nee na lan mooy sa condition ci jëkkër?
Condition man daal xam nga lan laa bëgg. Jëkkër boo xam ne mat na kilifa.
Mu ne jëkkër ju mat kilifa ak lan?
Du tiisante.
Benn ak lan?
Jullite, du tiisante. Ñaar, du tiisante. Jëkkër boo xam ne du congoo.
Xaara xaara xaara, ndànk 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 ndànk, nga ne benn lan?
Benn, koo xam ne mat na ma kilifa.
Benn mu ne ku mat kilifa, ñaar.
Ñaar, koo xamante ni il est responsable, du tiisante.
Koo xam ne dafa responsable, du teesante, ñett.
Du teesante. Ñett, jullite.
Jullite, ñeent.
Ñeent, koo xamante ni dina am sama temps ba pare, du nekk di bu liggéeywul di dox wala muy nekk di ut ci loo xamante ni da ciy dugg.
Maanaam jëkkër ju toog daal.
Loolu kese waa. Loolu kese laa.
Ak lan? Lii rek nga soxla?
Loolu kese laa waa.
Maa ngi door a comprendre raison bi tax nga lamb. Wàccal ci suuf, di nga gën a lamb. Kii li mu bëgg fu mu am mbës. Yow di nga gën a lamb. 32 ans, maa ngi gis sa 42 ans nii ci biti, get out. Muy lim nii mel ni kuy wax malayka. Yow sa baay sax dafa mel nii, man meluma nii di. Yéen lu tax bu ñu leen laajee jëkkër, yéen da ngeen di bëgg góor, ñu laaj leen jëkkër ngeen indi malayka. Ñun kenn melu ci nii. Ay sa caam, yow moom di nga gees mbës ba màggat mu def la takkoo mu naan mbës suma gees. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Maa ngi fi sëñ bi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Macha Allah.
Man de dama amoon benn souci bu bëggoon a xam lan nga ci xalaat.
Bismillah, wax ma ko ma wax la lu ma ci xalaat.
Dafa am benn waay bu ma xamanteeg fan yii. Waa ji nag dafa dema moom daa bëgg, dafa bëgg takk ñaareel daal. Waaye moom lu mu bëgg mooy maanaam bu la takkee nii, amul ay loo daal. Da ngeen di dund yéen ñëpp mook soxnaam ak bu leen soxlaa daal da leen di jëlandoo.
Waaw waaw. Léegi.
Ma bëggoon a xam loolu loo ci xalaat.
Ah loolu ah neex de, xam naa ko moom def na ko moom. Maanaam man su dee suma xalaat, man suma xalaat lu neex la, ah bañuma ko itamit de suma xalaat et ça concerne que man.
Waa léegi bu fekkee wàllum diine la nag?
Ah, diine nag moom Yàlla koy dogal ak yonent bi. Xaw ma lu ci diine wax dafa xam naa ne neex na de. Waaye bu dee diine, laajal boroom xam-xamu diine yi, man suma bakkan rek lay topp.
Man de jaaxle naa ci loolu. Wax dëgg Yàlla moo taxoon ma ne xaaral ma woo la.
Ah, ndeysaan.
Ba xool.
Na gaay seetlu ci Yàlla wax. Man de wax dëgg Yàlla xam naa ne neex na daal.
Ah.
Laajal kii, laajal Oustaz Mohamed Mbaye bu Sen TV.
baax na waa kon. D'accord.
Ah, jërëjëf, jërëjëf. Ah waaye kii la partout la wax mooy in English we call it threesome. Ndeysaan, loolu lay laajte nii, threesome bu lew. Yow de moo jël occasion bi ngay wër di laajte dagan ak xaraam. Yow moom kii dafa torox. Allo?
Papa, naa def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm bébé, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Ah, macha Allah.
Dama soxla woon conseil.
Aha, laaj ma, ma conseil la.
Daa am ku ma nopp te mënuma ko wax.
Ko kan la? Ma waxal la ko ko.
Sama benn prof la moo tax.
Sa prof nga nopp?
Waa.
Kañ nga ko nopp? Yàgg na?
Non, yàggul de.
Nobel gi mu ngi la commencé di sonnal?
Waaw, moom may sonal kay.
Prof bi xanaa dalay woo après école?
Non, duma woo de. Ins bi tëj nañu sax, mais sama xel daa nekk si moom ba tey.
Léegi bu ngeen ubbee moo lay jàngalaat wala léegi dootu la jàngal?
Non, numéro ayo doon déggante moom.
Moom laa la wax, dalay woo après école, kon yéen a ngi déggante après école.
Duma woo, juste ay documents yu ñu waroon envoyé suñu groupe classe, man maa ko.
Madame.
Waaw.
Naka nga amee numéro prof bi ak lan ak lan ngeen di wax?
Document yi yu muy envoyé ci classe bi, yu mu war a jox élève yi, man maa ko doon envoyé élève.
Ok, moom moo la ko sant?
Waaw.
Ok, boo ko woowee da ngeen di làng lu yàgg?
Non, mosuma kaa woo de, message rek damay envoyé.
Da ngeen di message ante di waxtaan?
Waaw.
Macha Allah, yow ñaata at nga am?
22 ans la am.
Lan ngay jàng? Da nga am bac wala da nga passé bac?
Am naa bac, waaw.
Lan ngay jàng ni ba mu nekk sa prof?
Terminal la ma yoroon.
Ah, prof ba lu weesu la nga nopp ko ba tey?
Waaw.
Yow bi nga nekk terminal Kañ nga ko nopp?
Mais yàggul année bi.
Nobel gi kañ la la dal?
Année bi ñu génn nii la.
Année bi jàngalut la de wala moo la jàngal?
Moo ma jàngal waa, bac 2026 bi la.
Ah, bac 2026 nga am ci nga ko nobee nii?
Mhm.
Ndeysaan. Waaye am nga bac tamit?
Loo conseil, waa, am naa bac kay.
Da ngay dem ba ci moom na ko maa ngi lay gërëm, yaa ma jàppale, tagg ko daal comme den la waxoon demal jàngi nga amaale fa nga nobaale sa prof, wàcc nga, mais kenn du la yedd parce que am nga bac. Franchement, félicitations. Da nga koy woo, gërëm ko, sant ko, ne ko man de dama gis suma papa ci yow, su ma sañoon daal nga jéem maa ñëw ñaan si ma sëyal la te Yàlla tax, man sëy rek laa bëgg suñu diggante.
Def naa loolu yëpp.
Da nga koy wax waxu responsable quoi.
Ah.
Da nga koy jaay gaaw, da nga ko naan damaa gis suma papa ci yow.
Mhm.
Nga ne ko man daal li ma bëgg mooy nga ñaan si ma ma sëyal la te Yàlla tax, wax ko loolu.
Waa. D'accord papa, dina ko wax loolu.
Bu ragal de, jigéen bu nobee góor da ko koy wax, dara xewul.
Dama xawa bari kersa rek, mais dina ko wax.
Non, mbëggeel laajul kersa, mais à l'âge de 22 ans, lu tax nga am bac 22 ans? Nit ñaa ngi bind 22 ans bac, 22 ans bac, lu ci ne lan la?
Ah, xaw ma de, dama feebaroon, dama arrêté woon sama jàng.
Wàccal, wóoluwuma la. Ah, xaw ma de, damaa feebaroon.
Sama yëpp mooy metti, sama yëpp yëpp, billaay yëpp mooy metti, dënn bi day metti, ah, bakkan yi day metti, yaram bi yëpp mooy metti. Dama soj, dama soj, dama bëgg di sori. Ya Latif, mais soj naa de, feebar naa, kenn mu yóbbu hôpital. Ah, sama dënn bi dafay metti bu baax, bu baax lay metti, bu baax, bu baax kay, bu baax.
Bu baax lay metti. Jënd ma lii garabu soj ma naan ko, su feebaree sa kenn du la faale. Yëpp mooy metti yëpp.
Kii mooy suma star bu ees bi. Maanaam man kii rek laay topp léegi. Nee na yëppam mooy métti, mu ngi métti bu baax. Man moom rek laay topp. Ne leen ko sëriñi nante bi nee na yi abonné na ci yow, yow rek lay topp. Ba pare fi mu ko jàpp foofu la na kafree bu mu dugg ci dara dina dem incha Allah. Allo.
Allo papa.
Oui bébé, waa noo def? Namm naa la.
Waaw, bul wax sama tur, xam nga ñëpp dañuy woote di wax seen kaa, man sama kaa laay wax.
Très bien, xaw ma la, xamoo ma.
Waaw papa, ma daa koo xamante ne dama koo nopp de papa. Waaw, doo dox sama diggante ak mbës.
Xam nga man papa bu am sutura la, duma bëgg nit ñi xam ne Aïssa Thiam ay woote.
Do
Loolu duma ko mës a nangu, loolu duma ko def. Toog fii wane ne Aïssa Thiam mooy woote, loolu paa bu am sutura du ko def ci àddina. Waaye su kan laa wax ne mooy woote? Jabaru nettali boo ko amee rek am nga ko. Man su ma yëppay métti.
Suma yëpp mooy metti, suma yëpp yëpp, billaay yëpp mooy metti. Dënn bi day metti, ah, bakkan yi day metti, yaram bi yëpp mooy metti. Dama soj, dama soj, dama bëgg di sori. Ya Latif, mais soj naa de, feebar naa, ki mu yóbbu hôpital. Oh, sama dund bi dafay metti bu baax, bu baax lay metti, bu baax, bu baax kay, bu baax, bu baax lay metti. Jënd ma lii garabu soj ma naan ko, su feebaree sa kenn du la faale. Yëpp mooy metti yëpp.
Waaw, moom nee na yëppam mooy métti, yëppam mooy métti, yëppam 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 mu ngi métti. Suma doom ji, madame Goumé bi nekk France, na ngeen def? Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Non, dafa tombé de, waxuma la de. Ki may wax madame Goumé moom xam na boppam, mu ngi France.
D'accord. Pape, dama bëggoon am question bu ma laajte.
Laajte ko nem la ñaaxa.
D'accord. Ci li nga wax léegi que jigéen bu am fulla mun na wax góor dama bëgg mu def ko soxnaam. Loolu du ñàkk fayda?
Waaw, maanaam jigéen mën na doxaan góor. Non, loolu du ñàkk fay, loolu personnalité la.
D'accord. Ko soo waxee kooku wàññi la nag, te yow nga nekk koo xam ne am nga fulla.
Munut laa wàññi, dafay am personnalité, xam ne mbëggeel dafa am valeur, mu valoriser mbëggeel gi. Mu ñàkk personnalité, nga xam ne mbëggeel gi nga ko joxoon mérité wu ko, surtout.
D'accord, merci.
Wàññi la mënul nekk. Yow nga bëgg góor, waaxu ba ci moom na ko dama laa bëgg, buy gentleman da koy valoriser. Mais bu fekkee defee na neneen, mooy nekki mérité wul mbëggeel gi nga ko bëgg. Demal doxaan ko te ñëwaat nga wax ma lu ci xew.
Jërëjëf.
Mën nga maa message ci noonu rek na ma papa doxaan naa ko, lii la wax, dégg nga?
Jërëjëf.
Incha Allah. Ci ma ne ko madame Goumé France, maa ngi laa nuyu madame Goumé, fu Goumé bi toll?
Allo.
Waaw.
S'il te plaît, mën nga dindi haut-parleur bi? Dama la soxla woon.
Ok, dindi naa ko.
Allo.
Waaw.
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 Ngir Yàlla doo dindi haut-parleur bi, dama la soxla woon.
Suma yëpp mooy metti, suma yëpp yëpp, billaay yëpp mooy metti. Dënn bi day metti, ah, bakkan yi day metti, yaram bi yëpp mooy metti. Dama soj, dama soj, dama bëgg di sori. Ya Latif, mais soj naa de, feebar naa, ki mu yóbbu hôpital. Oh, sama dund bi dafay metti bu.
Kon léegi léegi incha allah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Maa yaa ngi ci jàmm. Man dama defoon commande depuis 2 juillet, envoyé woon le gel ak kii bi yëpp. Bindoon la message normal, liroo ko, tontu woo ma, ma def ko WhatsApp tamit aussi même chose. Moo tax ma ne xaaral ma jéem a woote fii ndax dinaa la jot.
Si bi nga wootee coupé naa ñaari yoon parce que maa ngi live moo tax, mais jikko bu bon boobu laa am ne noonu laa mel de. Gis nga man bu ma xas bu ma nit yónnee xaalis nii damay mel ni sarab ndeyam, du ma tontu kenn. Jikko ju bona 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 bon la.
Non, bu njëkk Njëkkoon naa order ba nga livré woon ma ko, mais cette fois ci dama gis mu yàgg te tontu woo ci.
Non, nii laa mel. Léegi bi ma la ooda woon baaxoon na.
Macha Allah.
Ah.
Toj nga fa kay. Defar nga lépp te fan yii xam nga rek yaa ma gën a xam. Booba léegi nag maa ngi xaar. Lijjanti ma boo.
Maa ngi Maa ngi jéggalu, nii laa mel. Yéen ñi def seen commande àndalaa buri yëpp te jotu leen, wuyuwuma leen, nii laa mel. Jikko bu bon la. Woo leen ma ma delloo leen seen xaalis wala ma livrer leen.
Doy na waar kay depuis le
Ah, dëkk bi moom jub jubal rek.
depuis le 2 juillet ba léegi.
Ah, de 2 juillet ba léegi, heure ba heure bi.
2 juillet ba léegi kay envoyé ñaari commande laa def sax seulement.
Ci war a ci war a livrer àndalaa buri.
Doy na waar kay.
Ah, lii ñaaw na, lii ñaaw na, lii ñaaw na.
Tey kay moo tax ma ne ma siisu, ma ne tey moom ak lu mën di xew dinaa dugg.
Ah, man noo gis naa bi ma gisee nga insister, ma xam ne xam nga ne maa ngi live, man it ma jël la.
Non, maa ngi lay suivre nii, maa ngi ci télé bi sax, waaye maa ngi lay suivre nii.
Si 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 si, noonu la, noonu la.
Ok. Waaw, defal loolu boo defal loolu.
Xam naa suba suba non suba Incha allah suba moom foog nga jot ci moom.
Incha Allah, defal loolu. Xam nga yow yow ñun la ñu topp, yaay suñu papa ci dëkk bi.
Suba moom foog nga jot. Dëgg la. Non, dama leen di ngemb ci lal bi, ngemb leen ci fépp. Man kay duma leen bàyyi.
Gis naa loolu.
Duma leen mus a bàyyi.
Gis naa loolu.
Jërëjëf.
Nekkal si jàmm, amal jàmm yow.
Ndeysaan, suma client yi nga xam ne yónnee ngeen ma seen xaalis fii ci Amérique, jotagu leen seen àndalaa buri bi, du jikko ju rafet, maa ngi koy tuub di jéggalu. Commande yee bari matériel ba pare damay xam nga yéen a ma gën a xam, maa ngi ciy jéggalu. Mais ku jëndoon te jotagoo, dina la delloo sa xaalis wala ñu delloo la ko. Day yàgg nag léegi léegi, mais baal leen ma ko. Baal leen ma ko.
Delloo day yàgg nag.
Déedéet, du mën a dem. Téye ñaari téléphone di ma woo di ma sondal moom du ma ko nangu.
Sama yëpp mooy metti, sama yëpp yëpp, billaay yëpp mooy metti, dënn bi day metti, ah, bakkan yi day metti, yaram bi yëpp mooy metti. Dama soj, dama soj, dama bëgg di sori. Ya Latif, mais soj naa de, feebar naa, ki mu yóbbu hôpital. Oh, sama dënn bi dafay metti bu baax, bu baax lay metti, bu baax, bu baax kay, bu baax, bu baax.
Dafa am benn compte bu tudd Umu Pharmacie, mu ñëw ci suma live ne damay jaay complément de publicité. Ñaari modératrice ñoo ko capté ndoor à l'instant même, yaayu baayam ak minaasu ñëpp ko miti. Maa toog rek gis ñu ne Umu Pharmacie mita par yaayu baayam et minaasu nandite. Booy comme demi nawet, dara du leen rëcc. Allo.
Allo.
Na nga def? Non, gis naa ko, madame Lo, maa ngi koy gis. Man dara rëccu ma ci live bi, ni may waxee laay seetaanee.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm, alhamdulilah.
Dama bëgg nga jox ma sa avis benn affaire.
Ah?
Dama bëgg nga jox ma sa xalaat ci dara.
Lan nga bëggoon ma jox la ci xalaat?
Man de dama am benn sama copain dafa ma bëgg a takk te yaayam dafa bañ de du may takk parce que moom Saalum Saalum la. En plus moom joxu ko benn raison. Moom daal dafa mel ni genre res moo tax bëggul bu takk ma te doomam bi moo ngi insisté ne man la bëgg pour takkale ma ak moom te moom daf ma bëgg. Ma bëggoon xam yow la moo ci sa xalaat puisque yow Saalum Saalum nga.
Man de di nga wax ba pare te duma xam loo wax. Benn baat mënuma koo for ci loo wax te duma fi nekk nag di rey suma bopp pour déglu. Live bi du forcé.
Ah.
Xaaral, xaaral, xaaral. Kenn woowu la ci live bi, kenn forcé wu la. Da ngay mën a wax normal, nga wax ma dégg la, ma tontu la. Munoo ko booy pare dama lay wàccee, duma fi nekk di sonn di déglu. Waxal lu leer.
Ah.
Man bagage yu cher laa am, micro bi boo ne u ñu dégg. Te yow la neex nga woote, mu leer la ne 4000 personnes ñu ngi lay seetaan, nga woote ne doo wax bu baax, foo ko teg?
D'accord.
Waxal normal wala nga wàcc.
Baal ma.
Baal naa la, waxal waaw.
Bare sama copain bi daf maa bëgg a takk. Ñoom ay saalum saalum lañ, mais yaayam dani duma takk parce que bokkam la ko bëgg a may, te moom nee na man la bëgg, bëggul keneen. Ba bëggoon xam la moo ci sa xalaat.
Awma ci xalaat. Wàccal. Saalum saalum yaaya mu bëgg a takk loo ci xalaat dara. Nga wax normal. Lii dafa jar na bëtu. Su ma far daf ma bëgg a takk yaayam ni lu ci jar nëbbu baat ak ngene ngene boo fi doxatoon fu ñu jëm. Wala bala ngaa pare sa cardiaque bi daane la doo rey sa bopp. Waaye yéen seen diggante la kii daf wax lu jar changer voix. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh Ahmed, ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Dama la doon oo pour wax la jërëjëf si wërda yi ngay joxe.
Waaw.
Yaa joxe woon wërda ne ñuy def yaa ma jiitu 99 times fajar, soo eewo fajar.
Maa ko joxe woon, waaw.
Ma def ko 3 fan. Tey suba man maa ngi Dakar fii. Dama day jaay ebe online. Ma géej a jaay nag te defar ebe. Posta guma ko sax mu am kuma oo. Ne ma dafa bëggoon pour ma defaral ko ebe. Ndax mun naa ko defaral ebe 25 bowls. Ma mel ni dé ma ne déedéet, kii daf maana ma ne ko waa léegi dangaa dugal half payment. Soo dugalee half payment ba pare, den ñu mun laa deliver package bi, su ñëwee nga fay beneen bi. Mu ne ma waa baax na. Man ba tey gumuma ko de, waaye bu ko kooku yóbbu, livreur bi yóbbulee Sacré-Cœur 3, mu jox ko xaalis bi yëpp. Dama ne tey moom su ma la ooyutee ma gërëm la rek, duma nit. Sa wérde yi ngay joxe, wax dëgg fa neex Yàlla, man gis naa si suma boppa. Jërëjëf, lu rek laa la bëggoon a wax.
Jërëjëf. Yéen ñii di seetaan, ngeen julli suba téye seen kurus yaa ma jiitu 99 fois, 99 times, wallahi Yàlla dina leen ubbi, dina leen teral. Yàlla dina leen ubbi, dina leen teral. Gis nga live boo koy seetaan, reetaan bi neex na, partager, tapoter, mais jëlee ci njëriñ nga def ko. Wax naa leen ne Cheikh Ahmed Tidiane moo ko joxoon ay taalibe mi. Man mii kilifa bu mag moo ma ko jox, ma def ko gis ko, wax leen ko. Man aw mag yéen nëbboo, yéen man ngeen am, man yéen laa am. Lu ma neex fii laa koy waxee, lu ma naqari fii laa koy waxee, luy njëriñ fii laa koy waxee, yéen laa am. Bu ngeen ma sopputoon du ma yegsi fii ma yegsi. Kon mbëggeel gi ngeen ma jox yéen dama leen koy delloo ba mu mat te dara du ci manqué. Yaa ma jiidu 99 times, 99 fois, téeméer yu manqué benn, loolu laa wax. Allo.
Allo, waa. Waa, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, noo def?
Ça va.
Ça va, alhamdulilah. Man de dama amoon question. Dama nekk ak sama borom kër fan yii nag, ñu nekk ci ay jafe-jafe yu xaw a metti. Léegi nag comme dafa xaw a jotee nag ak sama papa bi ma jur, ba mën naa ne sax daf ko jote boo xam ne daal man wax naa ci ba sonn pour ñoom ñaar ñu juboo, mais dafa bañ. Léegi ma bëggoon a laajte ba xam man ndax ni ma nekk di sëy ak moom alors que mu ngi noonu ak sama papa, nan la def daal, te joxuma benn considération aussi, amul respect, amul dara, daf may tomb. Mun naa ne y a une semaine du wax ak man, Duma tudd, duma taas te dama fi nekk ak sama nawle. Kooku la jël teg ko sama kaw, jël ay doomu kooku teg ko sama, bu ma tongoo sax sama doom yi daf leen ci boole. Léegi nag ma woote woon laajte ba xam nan laay taxawee ak moom.
Sa papa
Waaw.
dafa war a xam ne su demee bay mayee doomam parce que l'islam moo tax.
Mhm.
Waaye baay bu jur doom, nu sa doom gën a màggee nga gën koo bëgg.
Mhm.
Waaye soo ko bëggee ngir Yàlla nag, boo ko xasee ba maye da ngay yem sa place, yem fa nga war a yem.
Mhm.
Maye sa doom ba jàpp ne tey sa doom la te am na jëkkër, yeb Yàlla la. Boo foogee ne bëgg sa doom la, na àdduna dox ba nga dajeeg Yàlla, di nga xam ne nekkoo woon ci dara.
Mhm. Mhm.
Bépp mbëggeel bu ñuy am, Yàlla leen koy jox. Fañ war a yem ñu yem fa, lañ war a wax ñu wax ko.
Mhm.
Bari na sëy yu yëngatu ak tas yu yëngatu, baay ju napp ci doom mooy tas sëy wala moo koy yëngal.
Mhm.
Sa papa na yem palaasu baay.
D'accord.
Sa jëkkër respecté sa baayi jabar, xam ne moo la jur.
Mhm.
Bu ko munta jàppee ni baayam, mu jox ko cër ak orma bi mu jox baayam.
Mhm.
Ndax ki la jural jigéen ju màgg ba nga gis ko bëgg ko, kooku lum la def ci àddina amoo fayam.
Mhm.
Ndax moo la jural kiy tapp sa lambax. Kenn ku ci nekk bu defoon cëram mu oyof ci yow.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Sa jëkkër réew na, sa baay dem na dayo.
Mhm.
Na paa bi yem palaasu papa, sa jëkkër am respect ci goroom. Diggante yow mi am jabar ak ñi la may jabar, ñaar képp a ci dox.
Dëgg la. Mhm.
Respect bu mat sëkk ak teraanga gu mat sëkk.
Dëgg la.
Joxeel respect feeg ñu ngi la koy delloo, bis buñ la ko delloo nga jëlaat ko.
Mhm.
Joxeel teraanga feeg delloowuñ la ko, bis buñ la ko delloo nga téye ko. Ndax ku xam teraanga am teraanga du delloo teraanga.
Mhm. Dëgg la.
Fii la mbiri ne yow amoo problème. Amma yow sa jëmmi bopp nag,
Ndax Mhm.
jàppal sa baay muy sa baay, bu benn góor tax nga bàyyi sa baay.
Dëgg la.
Bam lay jur, góor gi la takk tey fekkewut ko.
Dëgg la.
Bam lay jàngal, góor gi la takk tey fekkewut ko. Bam lay yar ba muy yëg ak yow di daanu, góor gi la takk tey fekkewut ko.
Mhm. Dëgg la.
Waaye nag boo demee ba tànn góor muy sa jëkkër, fexeel ba sa baay bum ci dugg.
Dëgg la.
Bum ci am kàddu, bum ci am sekk, c'est-à-dire moom nobut nopluwut, yoonam newu ci. Yow yaay am personnalité, doxal sa digganteeg sa jëkkër ba mu mët, sa digganteeg sa baay nga doxal ko ba mu mët.
Dëgg la. Mhm.
Bu leen neexee ñoom ñaar ñi waye di bañante, loolu seen affaire la.
Mhm.
Papa bu irresponsable ak jëkkër ju réew rek ñooy bañante te sekk doom.
Mhm. Dëgg la.
Yow ki nga jur maa ko takk, ki ma takk yaa ko jur.
Mhm.
Bu ma amee xel te yaru, nga am xel yaru, mën nañoo maslaa ci jàmm.
Mhm.
Bu fa maslaa nekkul rek am na ko yarade ko.
Waaw, dëgg la. Mhm.
Sa problème lii la, yow laay wax nga am personnalité, ku ne nga dëj ko àndam te dox sa dox. Yàlla na la Yàlla sàmm.
Amin, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum. Papa, noo def?
Aleykum salaam. Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Maa ngi jégalu de, xam naa ne dinga ma xaste, waaye jaaxle rek moo tax ma woote.
Mhm.
Maanaam dafa am ku ma nekkal.
Mhm.
Daf ma bëgg torop nak. Man tamit ma bëgg ko lool, Yàlla xam na ko.
Mhm. Mhm.
Mais maanaam man ak moom daal, papa, xawma suñuy rab moo jubóowul, xawma lan la. Buñ nekkee dañuy nekk ci jàmm, mais il suffit que mu ñibbi, mu ñibbi, coow yi commencé, problème yi, wax ji, indil, jàppal, bàyyi.
Mhm.
Te comprendre ma. Gis nga sama photo, façon góor bu nekk moo may topp. Lu ne lañ may defal, lu ne la ma góor di may. Man mii ci sama bopp bàyyi ma sama bopp, damay daan sama dool, damay liggéey. Benn jot damay teel a xëy di guddee wàcc. Lépp lu ma soxla maa ngi koy defal sama bopp. Su ma waxee dëgg rek, sama xol ci moom. Te wax dëgg, def naa lépp loo doon wax, bàyyi naa ko, nekk naa ci sama bopp, jéem naa tourner la page, jéem naa changer, mais Lépp lu mu def daal, man daal xawma daal lan mooy problème bi, sama xol dafa ci moom. Dëgg nag ma soxla conseil, xamatuma nag, jaaxle naa, julli naa, ñaan naa, ah lu mu mën def naa ko, waaye fu mu papa Yàlla rek moo tax ma woo la. Moom daal nga conseillé ma si wax dëgg fa neex Yàlla.
Mbëggeel goo sëyagut, demagoo fen, mu méttee nii, boo ci sëyee foo jëm?
Loolu nag am na, waaye xol moom mat na rek.
Xam nga yéen ñaar seen diggante dafa toxique ba mujj doon obsession. Danga obsédé mu obsédé. Madame, bokk na ci mbëggeel mooy bàyyi bàyyi, détaché wu. Mbëggeel bii amatul sentiment pour yow, boo insister da ngay gaañu. Dégg nga sa bopp nga ne julli nga, ñaan nga ba sonn, ça veut dire que jooy nga ba jooyal Yàlla.
Wallaay jooy naa ba sonn, lu mu musul def nag vraiment.
Ba pare nag nga ne da ngay continuer, mënul dem.
Billahi.
Dafay toll benn moment ci mbëggeel da nga naan rëkk taxaw.
La.
Nga xam ne bëgg nga waaye waroo dem ndax dangay gaañu, nga taxaw. Par temps di nga dem ba fàttali nga bëggoon, nga miis ko, nga jàll ci leneen. Bàyyil mu dem, bàyyil mu sedd. Nii nga ko bëggee di ko jooy ba jooy ko ci Yàlla, bu la ko bëggee day ñëwal boppam te day yomb. Mbëggeel boo ko forcé daf lay gaañ.
Dëgg la.
Te gaañu nga, gaañuwaat nga, gaañuwaat nga.
Billaay, ñaan boo joxe, ñaan boo mësa joxe pour nit dellu si, dem naa di ñaan. Man dama mujj toog ma ne waa man kañ laa mel nii.
Am na benn jigéen boo xam ne mu ngi nii di ma bind, yaa ma jiitu yi ma joxe pour wërsëg, mu ne ndax bu ko defee faram bi ko ba dina ñëw. Xam nga kooku mënuma ci moom dara. Queen Peul mite neen la, xam naa yu baree tax, xaaral ma génnee la, yow moom dama lay génnee.
Daa jaaxle, daa jaaxle rek. Billaay boo jaaxle moom doo xam. Moo taxoon ma ne naa la woo ndax jaxasoo woon naa trop barki yonent bi. Affaire yi dafa dem ba daf ma mujj ëpp doole.
Da ngay ndànk-ndànk rek.
Tellement que fu ma toog di xalaat, man daa ma ne man sëñ bi digaluñu lii de, wax dëgg. Tout le temps à chaque fois duggee buy conseil, man vraiment damay suivre ses conseils ak à la lettre, même si amaguma jëkkër sax. Parfois damay dugg di noter pour au cas où mu duggee si néegu say. Vraiment say ñaan tamit, ñaan boo mën ci joxe, man damay jël ñaan yi. Say bu ma toogee damay def samay ñaan, nekk ci sama bopp. Man may genre jigéen boo xamante ne papa duma génn, aw ma xarit, aw ma àndandoo, damay teel a xëy guddee wàcc, parce que man bëgguma ku ma yab te bëgguma di dugg si dara lu ñàkk fayda. Moo tax bañ na ko aw ma sax àndandoo, wax dëgg sama kër laay toog. Mais maanaam moom daal dafa ñëw papa jaxase ma, te façon góor bu nekk laa yor. Barki Seydina Muhammad, instant yi keneen ki ma nekkal papa amul ku dul këpp lu ne la may defaral. Li may topp mënuma ko waxaale sax. Barki deema rek laa am ku ci ne daf may jëndal oto. Mais yenn saa yi xol dalay tooñ ci koo xam ne man parfois dama naan lii est-ce que c'est naturel sax? Man xamatuma naturel la, xamatuma obsession la, xamatuma lan la. Moo tax nag comme que ñun nag Yàlla boo gisee rek dafay am ku muy teg pour boo jaaxlee nga daw si moom. Te mënuma ci waxtaan ak sama yaay, mënuma ci wax ak sama baab. Moo taxoon nag sama xel ne ma naa woote. C'est la première fois nag may woote sax si boo seetloo sama voix bi mi ngi lox parce que j'ai pas l'habitude. Man je suis très discrète, mais jaxasoo ak jaaxle moo tax ma woote. Dégg naa bu baax li ma conseil.
Non, da ngay jéem a bàyyi. Gis nga boo bàyyee mooy ubbil yeneen góor yi la bëgg te di la teral opportunité nga accepter leen, may leen chance. Boo leen mayee chance rek gis la vrai choix de l'amour. Kaay ma wax la benn affaire te déglu ma bu baax nag. Gis nga li nga sonn ci góor gi jooy ko, bis boo ci génnee góor gu lay teral ngay am.
Ay waay, amin papa, amin.
Sérieusement.
Billaay lii moom dama sax xamatul lii lan la. Billaay papa, amin.
Non, lii daloon na fi yaayu baayam, mu sonn lool, jaxasoo, addunaam yëpp jaxasoo.
Billaay moom kay fu ma toog dama koy xalaat.
Ba dafa mujj dem sëy ak paa boo xam ne nobu ko ngir jaxasoo. Adduna fii lu ne am na fi, lu ne am na fi. Lu ne am na fi.
Muñal Yàlla, dégg nga?
Yàlla baax.
Muñal Yàlla, muñal Yàlla, muñal Yàlla. Xawma yéen groupe doomu Cheikh Ahmed Cissé, xawma xayam. Seen message yu bari yii, su ngeen ma moytuwul dinaa takkaat groupe bi. Seen liberté provisoire baa ngi bëgg a ëpp. Soof ngeen torop. Yow moom sokola amoo jom. Minaasu lekk rek la la defal, tuddee la fi waa Touba, ma lay faral nga dem di ma duulal. Naan naa génn ci moom. Fenkat bi nga doon. Chim. Allo?
Allo.
Oui.
Sëñ bi.
Waaw.
Ñu ngi ziar.
Delloo ziar.
Dama la bëggoon expliquer sama cas.
Waaw.
Man daal sëñ bi dama am jëkkër, yaa ngi dégg. Léegi dama doon ranger sama armoire quoi, doon def, yaa ngi comprendre. Léegi biir yére yi ay, yaa ngi dégg.
Dégguma nga ne biir yére yi.
Laa doon ranger. Ma gis fa téléphone mooy iPhone 17 yu xew yi quoi, yu mooy orange yi nii. Léegi bon, parce que bu bees la kenn daaji ko, ma ne attends, xëy na peut-être man la ko jëndal, surprise lay def wala genre yooyu, mais waxuma dara nag, dama ko ranger waat rek, ranger nekk ci sama bopp. Après benn jour jàll, deux jours jàll, gisuma mu jox ma téléphone bi, dégguma mu wax dara. Yaa ngi dégg? Ba troisième jour bi laa ko dégg muy wax téléphone. Xaw genre xam naa gelam la doon waxal peut-être. Nekk may dégg mu naan ko mun nga jël comme jël. Aw ma instant bi, aw ma jot pour yóbbu ko changer ko. Il faut nag nga xaar ba mu am jot yóbbu ko. Yaa ngi dégg? Foofu nag ma xalaat, man xalaat ni peut-être que ni kii lan lay wax ay naa ko changer. Bon, maa ko déglu nag, maa déglu quoi, si balcon bi la nekkoon. Maa ngi naan kii lan lay wax yëpp ak téléphone bi, man xëy na peut-être gelam la jëndal téléphone bi. Yaa ngi dégg? Léegi affaire bi nag ma nekk di ko xalaat, di xalaat, di xalaat lan la war, mais ba tey maa ngi déglu, mais waxuma dara, joxuma téléphone bi, waxuma dara. Léegi man tamit foofu am benn moment ma daal ma jaloux, jël téléphone dem def ci sama puce, def ci sama WhatsApp, def ci sama données yëpp, jël téléphone bi téye ko. Yaa ngi mu ñëw, xam naa dafa xool téléphone bi, mu laaj ma dafa am lu ma dencoon fii, anamu? Ma ne ko lan la? Mu ne ma téléphone. Ma ne ko téléphone kan moo ko moom? Mu ne ma waaw, sama benn xarit moo ko moom. Ma ne ko téléphone mu ngi nii, maa ko jël, def naa sama puce ak sama lépp, mu ngi nii ma téye. Mu ne ma lan moo tax nga def loolu? Ma ne ko parce que dama xam ne sa gel nga jëndal téléphone bi. Yaa ngi dégg? Mu ne ma damaa xam, man ko damaa xam ne sa gel nga jëndal téléphone bi. Mu ne ma yow lan moo la, kan moo la ne sa gel? Parce que ma ne ko dégg naa la ba ngay wax, ne ma ko ne rek dégg naa la ba ngay wax téléphone, mais expliqué wu ma ko lépp lépp, dama ko ne rek dégg naa lépp ba ngay wax téléphone. Xamatul nag moom lan la war a wax, mu nekk fa di ŋaang ak di ñépp. Man ma jël téléphone bi, jël sama téléphone ak jël ay 17 bi, génn dem. Mais ba tey jii nii def naa loolu, waxatuma dara, mu waxuma dara de, mais moom mii te tey. Waaw, jël naa ko nag moom, maa ngi koy jël moom, waxaatuma dara, mais man dama am lu ma métti, dama am lu ma métti parce que le fait que waxul dara, c'est-à-dire que kon man li ma njort ne gelam moo ko moom, kon dëgg la. Léegi kon tey man su ma ko jël woon noonu, xëy na su ma jël woon téléphone bi noonu, moom du ma ko woon jox téléphone, mais mun na ko jëndal keneen, mais su doon man la tey danaa ma yoruma wala dugg na fii wala génn na fee. Lan nga xam si loolu?
Balaa ma lay tontu, lan mooy logique yi li nga wax? Li nga wax yëpp, ana logique bi?
Lan mooy logique bi, c'est-à-dire?
Lan ana logique ci li nga nettali yëpp, lan mooy logique bi?
Lan mooy logique, c'est-à-dire? Comprendre ma li nga bëgg a wax.
Nii leen comprendre te nag.
Dëgguma.
Wàccal, ñu nit comprendre uñ ci biti.
Perdre suñ temps. Yow lii boo ko defoon fois deux pare neen ci bu yàgg. Allo?
Allô?
Oui.
Oui, bonsoir.
Bonsoir.
Oui, dama doon def rek benn témoignage ci li nga wax léegi nii, li nga conseillé ku jigéen ki am ku mu bëgg te mënul nekkal moom. Nga ne ko bu ko bàyyee dina am ku ko gën incha Allah. Ma ko doon dëggal ndax man mii mës nga ma conseillé loolu. Ma woowoon la am lu ma la laaj, am ku ma bëggoon torop, nga ne ma kii baaxul ci yow, jëm ko bàyyi di nga am ku ko gën, te alhamdulilah looloo am. Ok, jeex na tàkk, merci beaucoup.
Jërëjëf Njaay. Soxna May. Damay dëgg sa Ismail, thank you so much. I saw your message. Thank you.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam ci biti. Allo?
Allo?
Waaw.
Oui, papa, ça va?
Waaw, ça va.
Sànq dama yéeg ba commencé wax, après appel bi dagg, xam naa problème connexion la woon. En fait man nag mëneewu ma wax genre ci ay live et tout, mais dama bëgg après su ma la message nga jàpp si nga tontu ma, parce que sama cas daf ma ñor te dama ci soxla ay conseil. Léegi may laajte ba xam mën naa la jël ci suuf après ma message la ma expliqué la.
Live bi gratuitement la, suuf bi fay la. Boo fayee laa lay wuyu, mais gis nga boo vocalee ni mu passé 30 secondes te fayoo, dama koy dajale rek supprimer jàll. Mënumaa toog 2 heures de temps gratuitement nga pare nga ne naa la jëlati gratuitement, munul nekk, duy demee noonu. Boo bëggee fay fayal, boo mënta fay nga wax, boo mënta fay waxoo tàll la.
Waa fay bi ñaata la?
30 000 francs.
30 000.
Waaw, xam-xam laa am, damay jaay suma xam-xam bi ak suma temps bi. Bu la ko jaralee fayal, bu la ko jaralul waxal, boo ko mënul demal.
Waaw papa, ñun tamit say doom lañ, 30 000 seer na doo ko wàññi.
Moo tax ma toog bët bu set ñaari waxtu gratuitement doy na ci kilifa, ñaari jabar la am, damaa war a dund. Yéen joxu leen ma dara di mayu leen ma dara, gaynde sax du ngeen ma ko may. Abonné yi gratuitement la, munoo ko ba ma dem.
Waaw. Waaw, baax na.
Jërëjëf. Xamul tax nit daf lay iñaane. Man suma yëppay métti. Allo?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, wàccal. Fii du pour góor, ci biti. Get out. Allo?
Allo.
Oui.
Sëñ bi, noo def?
Nga wàññil ma beneen téléphone bi, s'il te plaît.
D'accord. C'est bon maintenant?
C'est bon.
D'accord, man de sëñ bi. Dama am.
Sa réseau baaxul. Réseau bi baaxul. Why no man?
Allo.
Because I don't like man. Don't give up. God, I bless you, Ahmed, inshallah. Allo, na nga def?
Maa ngi fi, ça va. Cheikh bi.
Ça va très bien, et toi?
Ça va bien. Man de cheikh bi dama amoon sama kaa, ma doon la laaj conseil, loo may conseil. Dama am boroom kër, moom France la nekk, mais sama diggante ak tout le temps dañuy am problème. Wax téléphone lu yàgg sax duñ ko mën, mu énervé wu coupé, duma woo, duma lij, maanaam balaa mu ma woo, te bu ma woowee tuuti lay wax, du wax sa, maanaam daf may soofantal daal, di ma ñàkkal fula. Mais am nañ benn doom bu jigéen. Ba ci tay ji ni toog gëj naa déggante moom sax, tay ji woona ma, ba ma woowee wax ak man, yaa ngi ci jaam, man ko maa ngi ci jaam, mu ne ma paas ma sa moto, ma paas ko sa doom. Mu pare waat na ci su la nee damay rab naa la rab de doo ko déggaat. Ma doon la laaj nag parce que boobu ba tey maa ngi ci di xare rek, di xare rek, bu ba tey ne duma dem, duma dem. Metti na trop, maa ngi jeex tàq, ndurootuma nit, voilà. Sonn naa daal trop trop trop. Mënoon na laaj.
Bu sëy xasee am, mbëggeel ak nobeel ak yooyu yëpp nekkatuñ fa. Xam nga lu fa nekk? Personnalité.
Dëgg la.
Personnalité bi ngay wane ci biir néegi sëy, noonu leen lay jàppee. Am jabar mu wan la ginnaaw, nga nekk bitim réew, nga mën koo tongoo tongoo bi passé benn semaine, góor gu irresponsable la, wala ku nekk ak beneen jigéen, wala koo xam ne bu la jegee rek la lay soxla. Doom ji nag wërsëg la, bokkul dara ak sëy bi. It has absolutely nothing to do with the marriage. Doom doom la. Waaw, bu fekkee ne amuloo dara lu ngeen war a mën a def lu may wax ci téléphone, mu lay tongoo, di lay yemale, bu ko leeree ne saf na la, da koy continuer di def. Man góor laa, noonu leen mel. Ñun buñ maanaam ñun dañuy essayer, bu jàllee rek dañuy tegaat beneen.
D'accord.
Gis nga, ñun góor lañu, dañuy puus mu jàll, puus na mu jàll, day gën a neex.
Parce que da daan ma bañ a woo nit ñi naan leen woowal leen ma ko, na ma woo, may jooy pour mu woo ma, war ma si topp, mais dama gis ni daal maa ngi commencé ñàkk sama personnalité ci loolu. Léegi booleetuma ko kenn, ndax kalaame naa ko képp ku ma ko war a kalaame, jooytu naa fu ne, mais léegi moom dama toog ne ndax affaire yi dangay am personnalité, am dignité. Tabax kër dugal la si te amoo jàmm moom, nga toog ak sa nga jàpp sa ñaambur daa ba Yàlla, nga toog xaat Yàlla def li gën, moo gën nga dem ak sa personnalité.
Bi nga waxee laa comprendre ne sa jëkkër daf la tene ci wërsëg, mu lay jaayale reewaange ci biir sëy bi. Non, loolu warutoon a feeñ ci sëy bi, loolu yabaate la.
Dëgg la.
Yabaate des koy faj. Nit bu la yabee, nu mu mën a toll faj ko. Waaw, nu mu mën a toll rek faj ko.
Dëgg la.
Waaw, loolu laa wax, loolu yabaate la. Le fait que mu ëpp la wërsëg, dugal la ci kër, wan la ne maa la yor, maa la tene, boo génnee amoo foo jëm, mu lay këlli këllee, yabaate la, des koy faj, kenn du ko baale. Waaw, man ku ma yab ma faj ko. Waaw, lu yabaate bi rëy rëy nag, lu coow li bari bari, dama koy faj.
Dëgg la.
Waaw, te bis bu ma ko fajee, ñëpp xam ne faj naa yabaate bi. Man Cheikh Ahmed Cissé, ku ma yab ma faj ko.
Man kay boo gisee woon ma doon muñ, ndax man benn laa bu jigéen kase ci sama yaay, ma ne comme benn laa amagum, naa muñ ba Yàlla may ma beneen, ma dooga génn, ma doog cee mën a génn, ndax bëgguma génn ci sëy bi ak benn doom, ndax man kase laa. Man loolu rek moo ma fi téyegum.
Waaye léegi dafa jar jooy.
Waa, parce que dafa yàgg lii, dafa souffrance, dafa yàgg, wérdi yi ngay joxe tout le temps maa ngi koy def. En plus fameem xeex bu metti lañ may xeex, xeex bu mettee metti, ay komplo génne woon nañ ma sax, génne woon nañ ma kër gi ba yóbbu ma seen dëkk. Ba ma ñëwee yàggul, tàngaay bi mu metti lool ak sama doom ñu sonn, mu nekk rakam desak ci kër gi moom kese di indi ay jigéen di def lu ko saf. Ba ma ñëwee nga dooga arrêté waat loolu, man mu génnee ma, rakam nekk di fat ay jàmbur.
C'est dommage. Yow, niveau yabaate bi la sa jëkkër yab ba mbokkam yi yab la ci. Non, yow mënatoo faj sa bos, yow sa bos c'est fini. Am nga choix accepter yabaate bi pour nekk ci jàmm, Wala nga dagg ko, doo nekk ci jàmm. Mais boo ko daggee te sa jëkkër bëgg nga toog, di nga nekk ci jàmm. Mais yow moom yëpp neen la ba pare.
Mhm.
Waaw, yow yëpp neen la ba pare, ba ay mbokkam di la yeb, ñu lay jël fii di yóbbu dëkk ba, dëkk ba pour kat da nga mën a muñ, da nga mën a muñ ñàkk a gis sa jëkkër, muñ absence am, muñaale ñu génne la sa kër yóbbu la àll ba pour kan?
Moom moo ma
Toroxal la, pour mettital la, pour pine la.
Daf ma.
Looloo tax ñu yóbbu la fa.
Mhm.
Waaw, den lay yóbbu àll ba pour pine la. Waaw, man nag nan lay nekkee jeeg ba am doom sëy ak suma jëkkër, ay mbokkam di ma pine?
Mhm. Wallaahi.
Accepté bi nga ko accepté nag moo tax digal la day jëfe, parce que yow da nga sàggan bañ yàpp la.
Accepté Accepté wu ma ko de. Boo gisee tey maanaam ma nangu woon ko parce que dañoo amoon problème comme nii rek, duma woo, duma déggante moom. Ma dem sama kër yaay benn jour ci weeru koor bi la pour dem mu expliquer leen sama problème. Ba ma demee pour expliquer leen, maanaam yebeer bi yëpp sama yaay la moo tax pour expliquer leen. Léegi mu sama yaay ne ma doo fi fanaan, doo fi toog.
Yéen da ngeen bokk wala bokku leen?
Mais man jëlu Bokkuñu dara.
Ok.
Du ay bokk, dañoo gisante, bëggante, ñu sëy.
Ok.
Léegi ma ne ma dem ci weeru koor bi pour dem wax ak sama yaay li may dund metti na trop, parce que di sëy ni doo ko dégg, doo ko woo. Sama yaay ne ma duma fi fanaan. Ma dem fanaan sama benn kër xarit ci guddi gi, bàyyi sama doom bi sama kër yaay. Léegi fanaan bi ma fanaan sama kër xarit bi, mu ne ma boo ñëwee tamit doo duggaat ci kër gi, doo fi fanaan, doo boo ñëwee tamit bu ñu arrangé suñu problème ba pare dangay dem suñu dëkk, soit nga accepté ko, soit sëy bi tas.
Nga accepté ko.
Léegi sama yaay ni ma naa dem parce que moom mooy sama jëkkër, sama mbokk ñi ma wara taxawu ñëpp ni ma moom moo la taxawu, moom mooy sa kilifa, moom moo la wara yilif. Ma ne ko waaw, amul benn problème, comme yéenay sama kilifa lool ngeen ma wax, amul problème. Ma daa di dem. Demee tamit mu metti torop. Mu muñ ko.
Madame, c'est dommage ah, yow da nga ñàkk fayda, da nga waye di
Mhm.
xamoo sa valeur, fonkoo sa bopp.
Mhm.
Yàlla dugalul benn jigéen ci sëy pour ñu toroxal la, doyadal la, nga toog di ko muñ. Yàlla nanguwut loolu.
Mhm.
The fact that yow accepté nga loolu, mënuma ci dara. Ñaata at nga am yow?
Man maa ngi am 27 ans.
27 ans ngay accepté lii ci jamono bi, ay mbokki jëkkër di la puni. Yow góor war na la teg naan la boo defut lii suñ sëy bi tas, nga accepté ko. Ah non, d'accord ma, da nga juum. Sa kaa neexul régler parce que da ngaa sàggan bañ yàpp la ba mu ëpp.
Dama Ay du loolu, boobu jaxasoo naa, xawma fu ma nekk.
Waaw, parce que da nga waye di moo tax nga jaxasoo.
Ak
Munoo koo rafetal, munuma nangu excuse.
Waa, d'accord naa, waaye di la man d'accord naa, mais tamit ñàkk am ku ñu mat as taxawu la tamit ci la bokk.
Non, à l'âge de 27 ans nga dem ba am doom di ko nampal, sooy xaar ku la taxaw, loolu ñàkk jom la. Amatoo ku lay taxaw, sa vie yaa koy téye, sa àddina di ko doxal. Yow yaa war a téye sa àdduna, ngay yaakaar ku la dimbali?
Mhm.
Da nga war a yaakaar sa yaay. Sa yaay di jeeg ngay jeeg. Yow léegi doo doomi kenn, yaayi jàmbur nga. Dafa am yoo xam ne taxaw di ci xaar nit sa ñàkk fayda la. Pour lan?
Mhm.
27 ans, am doom, di jeeg sa biir kër, sa mbokki jëkkër di contrôler sa kër, nga naan awma ko ma jàppale. Xam nga kañ la ñuy kan la ñuy jàppale? Xale bu amagul 18 ans, ñu jàppale ko mu dëgër. Mais mag bu em ni yow, yow bi nga nekkee mag ak léegi 10 ans la.
Mhm.
Sa àdduna yaa ko war a téyel sa loxo.
Mhm.
Ku mu ak ku mu mën a doon, sa comportement mooy tax mu yeb la.
Mhm.
Muy sa yaay, muy sa papa, muy jàmburu mbokki jëkkër nga ma wax. Ay mbokki jëkkër war neen laa yab yow. Yow noboo leen, takkoo leen, sëyoog ñoom, nga nangu ñu yab la. Excuse amu fi. Bul balaame kenn naan awma ku ma dimbale, ku ma taxaw.
Waaw, dama bëgg sëy rek ak luñ comme li may wax chaque jour rek, bëgg sëy ak bëgg njaboot donc moo tax moo bëgg.
Bi la Yàlla mayee xel rek Loolu du Excuse.
Bëgg.
Bëgg a sëy, yow sëyoo, lii du sëy, lii nangu ak njaam la. Bu leen di jaawale, damay dégg ñu ne man di bëgg sëy ma fa teg. Non, non, bëgg sëy, xam nga kañ nga koy def? Nga nekk góor gu bëgg a sëy ak yow, mu respecté li Yàlla wax, ngeen ànd ci buumug Yàlla ak yonantu bi pour sëy. Lii mooy bëgg a sëy. Mais góor gu la respecté nga ne bëgg a sëy, yaa ngi manqué respect sa bopp. Beneen bi, njaboot, njaboot lan la? Yaa tëdd, ku tëdd am doom. Da ngay sëy, tëdd am doom, surtout njaboot gi bokkuñ ci. Njaboot gi sa doom la. Bu sëy bi demee sa dooma, bu sëy bi continué wul sa dooma. Kooku bokk ci, bu ko ci boole. Njaboot tegu la fa, yaa fa teg sa bopp. Da ngeen di layee njaboot rek. Yow sa njaboot bugg nga koo yar ci condition yi, yow kontaanoo, yow bégoo, sa xel dalul, sa xol seddul, nooy yaree sa doom?
Is not really good.